Opposants yi.
Ñi ngi négocier Diomaye. Waaw, te ku la ciy woo, xaaj bi laa waxuma ñëpp de, bu dama ñu ci dama ne xaaj bi, boo leen xaajee ci digg bi, ñi ngi négocier Diomaye Faye. Ñenn ñi am na ci ko ba toog ak Diomaye, dafa dem ba ci biir dute ñaari xel, parce que moom ministre de l'Économie et des Finances lañ ko waroon a def, moom mu dem fa di wax yeneen i wax ba ndaje ma yàqu. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi jaar ci Mimi, ñenn ñi ngi jaar ci ñeneen. Mais bu ñëwee di génn di gëmloo ne waaw di non man Fatou waxantoo, bu ñëwee dañuy gëmloo askan bi ka ne ñun négocier wu ñu Diomaye yam nangam nangam, gëmuñu ko de, waxuma ñëpp bi laa wax, gëmuñu ko. Gëmuñu loolu. Xaaj bi yëpp bëgg nañ ànd ak Diomaye Faye. Que lan élection locale yi di ñëw, xaaj bi dañoo bëgg am ay mairie, dañoo bëgg gis nga transhumance yi ngay gis nii, xaaj bi dem ñëpp ku ci téye commune ba nga yor, parti au pouvoir mu jàppale la, commune ba nga yor nga mën ko téye. Politique suñu kaw quoi, parce que ñun moom ñooy perdant yi, ñoom dañuy politique, ñi ngi xool seen i intérêt dañ bëgg a jël def ñu dañu jéem a sël seen maafe quoi, ni ko Thierno Diop di waxee. Ñi ngi négocier ak Diomaye Faye pour mën a dem parti au pouvoir.
En tout cas, situation bu compliqué la. Ñu dugg ci directeurs généraux yi nga xamante ne nekkoon nañu fi peut-être ci biir 2 at yi ci bi Ousmane Sonko nekkee premier ministre. Am na ci ñoo xam ne jot nañ leen a dàq, am na ñoo xam ne ba tey ñi ngi yor seen ay poste, mais am na ay audit yoo xam ne annoncé nañ ko, Abdou, ngir mën a leeral seen gestion diggante bi ñu leen falee ak bi ñu leen dàqee, la ñu lañ def ca lan lañ def ca fa nga xamante ne foofu lañ leen tabbee. Am na ci ñu bari ñoo xam ne jamono ji ñi ngi am na risque bu mag bu tegu seen ndodd ci jamono joo xam ne dañu woowoon ci jub jubal jubbanti. Xam nga li fi am ci ay scandale yi feeñ ak yi feeñagul. Ku ne xam na ne actuellement réew mi daanaka ñi doon woote jub jubal jubbanti ci seen bopp, est-ce que ñoom sax jub nañu?
Xam nga, même bu rapport yi génne, yaakaaruma ne Diomaye Faye di dara. Bari da koy sóoraale, parce que Diomaye Faye dafa am baat xam ne moo ko gën a sonal ci waa Pastef, mooy da maanaam baat boobu gisoo da ko éviter, waaw, da ko éviter tardivement la dàq Ousmane Sonko. Maanaam baat boobu moo tax Diomaye Faye nekk ak Ousmane Sonko 2 at loolu dafa dem nag ba xam ne lii ñaaw na ba pare, naa ko dàq, parce que nag maa fexe ba sama der set, parce que su ma fi jéemee seetal sama der jox fi Ousmane Sonko lim xoolal Ousmane Sonko fi Diomaye Faye jël lépp bàyyee ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ku ko neex mu jàpp, ku ko neex mu tëj, neex lay wax, lu ko neex lay def. Du Diomaye jëlee décret sax àndu ci ko, du ma contresigné, Diomaye du fal kooku. Lu bu nee tasal ma lii, Diomaye tas. Bu nee assemblée nañ ko tas, mu tas. Mu gàddu ay gendarme am wër mbedd yi, dumalu Barthélémy Dias, jàpp ñu jàpp Barthélémy Dias, def na lu ne, Diomaye seetaan. Mairie Barthélémy Dias jo Abbas ba yëpp Diomaye seetaan. Bu leen jàpp ne loolu yëpp Diomaye de, mais da cee mënul woon dara moment boobu, parce que baatu wor bi la. Bi mu ñëwee ba bëgg a dàqalu Ousmane Sonko, assemblée la taxaw jël Ousmane Diagne, waaye ñoom gaa yëpp, député yëpp, complot yëpp ne xeme ñu xëy Ousmane Diagne dàq Jean Baptiste, indi avocat, ñu yoraat justice bi di def lu leen saf, lu leen neex, di njaaba Diomaye. Loolu yëpp neexu ko woon de, mais moment boobu ngi doon sóoraale baatu dang ñoo wor. DG yeeg directeur yi yëpp lu leen neex lañ def ci seeni direction, tooxi doone yi fa def kenn xamul. Mais xoolal chaque jour te baatu daf ñoo war a jàpp, daf ñoo bëgg, parce que ku ci nekk di nga victimiser wu, xaaj bi yëpp dafi toj, mais ku ci nekk buñ la bëggee jàpp di nga victimiser. Diomaye arsenal communication la amagut, arsenal boo xam mën na ko communiquer, parce que Sénégal ñaari tribunal moo am, mooy tribunalu média yi ak tribunalu àttekat yi. Te en gis boo gañee clameur public bi, yaay gañe tribunal de. Seetlu nag dossier yi nga xam ne coow yi ci biti dafa favorable borom dossier ba, dossier ba du yàgg ñu génne ko, parce que dañuy àtte sax dañuy sóoraale coowu nit ñi ak waxu nit ñi. Ousmane Sonko loolu la teel a xam, moo tax lijjanti ne arsenal communication bu dëgër. Jomaay nag, li Ousmane Sonko am ci communication, Jomaay amul xaaj xaajaat ba. Te yenn yi pour mu mën ko, askan bi jàppale ko ci, faaw mu xam ne dañ koy jàpp di ko communiquer, di ko waxal, di ko di anticiper ci li DC Ousmane Sonko yi def. Nomination Cheikh Dieng mooy mon nomination nag bu ma jaaxal, parce que moo dàq Cheikh Dieng dem Jëlaat Cheikh Dieng indi, mooy lañ ko doon waxal du dëgg. Kon Cheikh Tidiane Dièye mooy dëgg. Kon léegi Cheikh Tidiane lan la ñuy xaar ci moom? Loolu it beneen affaire la, parce que Cheikh Dieng dàq ko, jékki-jékki indi dénkaat ko feneen. Yenn nomination yi nag da ngay seet, mais c'est des nominations. Boo jëlee ko mel ne Balde Doura. Doura Balde, Diomaye Faye nommé wu ko nii, da ko nommé wu ko nommé fala fala, parce que Doura Balde dafa am base politique Kolda. À part Mao, Doura Balde moo ci toppoon élection mairie ya. Te am foog naa ne est-ce que Doura Balde am buy jaawoo te Diomaye dafa soxla Kolda, da ko bëgg a téye. Léegi su jëlee ko mel ne Doura Balde Kolda nommé, bul jàpp da ko nommé xam bi wala dara, déedéet. Am fa am la bëgg mu téyel ko bokk ci Diomaye président yi, Diomaye comme ñëpp. Tey ji bu jëlee Cheikh Dieng nommé ko, mooy Jidda Caaroy Kaw, Mamadou Gueye ma fa nekk bëgg na ku ko compétiral mook Cheikh Dieng. Mais xam nga ne logique normale rek, Cheikh Dieng buñ ko nommé dañoo war a ndàq Cheikh Tidiane Dièye.
Loolu mooy yoon.
Moo tax bi may commencé ma ne la Diomaye mu ngi politique. C'est-à-dire que jamono bi ku transhumé ci Diomaye te amoo base politique, pour Diomaye nommé la du yomb, parce que Diomaye moo soxla dëgër, soxla ay ténor xam ne su wootee dinañ mën a ñëw, su demee élection lu mu deeree sax dina mën a téye ay xaaju mairie. Moo tax mairie yi bàbbeekuy dem yëpp, Diomaye du leen bañ a ànd, parce que buñ xasee ñëw ci moom rek, même buñ ko mel ne Diomaye ko xaw ma sif li ma la waxam déet.
Bien sûr, maa ngi
Ku ci ëpp mbooloo nag, ku ci ëpp mbooloo ci Diomaye président nag, yow yaa gën a as pour mu fal la, parce que Diomaye dafa soxla mbooloo heure bii. Diomaye soxla nay wax kat, soxla nay politique kat. Yii moom ñaari yi, maanaam képp ku ko man ci réew mi, xamal ne boo jegee comme Diomaye mën ngaa amoom xëy. Boo mënee wax lu nit ñi dégg, mën a politique, boo jegee coalition Diomaye di nga amum xëy, parce que dañuy politique. Même Pastef sax fi mu ne nii ñoom it ku fa mën a dem, képp ku wala ngay kii, dinañ la soxla ñoom tamit, ndax fi mu ne nii ñi ci turbulence. Fi mu ne nii moom parti baa ngay ba di xaawee ko wuti Diomaye, ñi ngi mel ne géttu xar gu rëcc. Fi mu ne nii xar yi mënatu leen a téye, ñëpp a nga daw wuti Diomaye Faye. Communiqué yaa ngi mel ne tulleeg màlla, démission, démission, démission.
Ña ngay dem rek de.
Moo tax ma ne la moment bii moom Diomaye day politique. Moo tax ma naan ko président bul fàtte réew mi, loo politique politique bul fàtte réew mi. Léegi nag Diomaye benn nomination laa xam ne xëy na économiquement am na ko jural dara wala li mu bëgg. Bi mu ko nommé nee na ko li nga bëgg laay def, mooy Al Amin Lo. Nee na ko li nga bëgg fi nga joxoñ foofu laay xool, loo ne wii wii la. Mais amul base politique boo xam ne te Diomaye bu amoon premier ministre bu am xam-xam ba pare am base politique te noonu c'est trop trop trop. Mais Al Amin Lo munoo maa wax fan lay militer, fan la nekk, ban kii la am. Mais bu amoon premier ministre boo xam ne ku am xam-xam la pare, Lo dafa am benn handicap bu mu am, mooy lan? Li mu waxoon ci dette cachée bi, loolu mooy baare Al Amin Lo ba yu bari du ci mën a wax, parce que boo xam nga waxoon ne yow bu dee dette cachée am na, yaay rose à lèvre bi. Parce que fi ne nii bu waxee rek dañ koy génne laat yeneen vidéo yi la mu doon wax ci dette cachée bi, ni mu doon diaboliser, ni mu doon wax.
Vaar ko.
Al Amin Lo sax, est-ce que moom dina mën a signer pour renégocier, pour signer pour ñu am ay financement ci néeg wala yenn yooyu? Parce que moom ay waxam mu ngi fi dribble la wax ak yooyu. Nomination boobu daal laa xalaat ne Diomaye bu amoon premier ministre boo xam ne mën na politique, xam na dina ko doon arranger trop trop, parce que mooy mën a définir bi. Beneen bi ci topp tam, Mimi dafa xaw a am ñum amanteel ay règlement, parce que Mimi PDS dañoo am ay règlement, rassembler leen du yomb. Gis nga ko comme xaj ak muus, pour mu rassembler leen du yomb, faaw mu am rassembleur boo xam ne dina ko mën a rassembler PDS, dina ko mën a rassembler APR.
APR.
Bu APR bu daggee ci digg bi la waa lam cay jël. Parce que naa ne président Sall bu gagné parti bi ci digg bi lay xaaj, xaaj bi ci Diomaye lañ jëm. Léegi nag fi mu ne nii Sonko moom laa gisul ku war a daw jëm ca moom. Sonko moom ku war a daw jëm ca moom laa gisul, mais man ñi ma gis moom xaaj bi ci Diomaye lañ jëm, APR lañ jëm. Te quel que soit le résultat entre Diomaye président ak APR moom 2029 kenn ci loolu laa gëm. Parce que nag Togg nii liñ nekk di togg nii Moom daa jàppal ma jàpp la tudd.
En tout cas.
Parti Diomaye Faye moom xaw ma nan la tudde, waaye jox naa ko tur boobu, parti jàppal ma jàpp la ko war a tudd.
Fan la ñuy jaar? Ki nga xamante ne moom mooy Pastef, gis nga ni fi mu toll nii mbir yaa ngi dem. Pastef tamit ñu ngi ne tekk, mais ñu ngi jaay seeni carte ak yi ni mel, te ñoom itam lépp lu leen waaye mënti waxalit, nangul leen ne am nañ doole ci réew mi. Abdou, yaa ngi séddale victoire yi, élection yi, ngay bàyyi Pastef de côté, te ñoom tamit xam nga
seen faloo lañ amatut.
Ah.
Xam nga doole ju ñu faloo lañ amatut, parce que boo falee Diomaye Faye à 54 %, kon des na 46 %. Diomaye Faye bu beree langam, lu mu dee dee dina yóbbu 20 %. Xanaa Diomaye lu mu dee dee dina yóbbu 20 %.
Waaw, lu mu ndaw ndaw.
Wala boog 20 sax bari na. Léegi Diomaye dee, Diomaye lu mu tuuti tuuti dina yóbbu 5 %. Su yóbboo 5 pour looy dese 49, 49 % mënul gagner élection. Te fi mu ne nii dama ne la seul contre Pastef la. Non, Pastef contre tout. Contre tous. Te ñi ngi génn, gis nga ñay génn Pastef dem ci Diomaye, lu mu detti nit, xanaa lu mu tuuti tuuti yóbbaale nga ñetti nit, ñeenti nit.
Dëgg la.
Juróom. Te Ousmane wanu maanaam waxu fi lu bees, lam daan wax rek lay répété, lam daan wax lay répété, lam daan wax la continuer di wax. Fi mu ne nii moom lu wér te wóor jamono bi, man li ma gis nag, man xam nga may analyser, damay wax li mooy problème heure bi moom. Politique bi diggante APR la ak Bassirou Diomaye Faye. Fi mu ne nii ñoom li war a dem 2029, li war a dem élection législative yi, ñaar ñii ñoo koy togg. Bu mu la bett loolu, législative yi ñoom ak Diomaye ñu ànd. Te bu ñuy ànd tamit, xam nga lu ñu koy layalee, xam nga luy lay intérêt de la nation. Politicien moom lu mu bëgg a def, xam nga la danaan pour intérêt seen moo tax ma def ko. Lu mu mën di def nag, boo xoolee buñ nii, xoolal tey jii boo jëlee kenn nommé ko ministre, bu génnee def discours, xam nga lu muy wax? Président tàllal na ma loxo pour intérêt réew mi.
Naa ko wuy pour intérêt réew
ñoo am problème. Waaw, man ak yow ñoo am problème, mooy ñu wax dara ci génnaat, man ak yow nii, xam nga dañuy am problème pour luñ ko layale. Politiciens yi benn mooy ah gisee naag président, mais waxtaan nañ réew mi vraiment jàpp ci liggéeyu réew mi, ndax réew mi bu soxlaa man damaa war a bàyyi daal di wéeru. Ñoom buñ ko waxee
toujours réew mi la ñuy taafantaloo.
Toujours réew mi la ñuy jël ñun, tay la ñu ñun ku ci réew mi ngay jël, ku ci bëgg a génn tamit réew mi ngay tay lay daal di génn. Mer Ousmane Sonko gis nga bañ ko gis nga dafa laytoo ne intérêt réew mi, ndax moom ci réew mi lay xëy, ci lay gont, amul woon jot. Réew mi daal moo nekk benn sarax boo xam ne ku jug rek moom ngay jël tayle woo ko vraiment.
En tout cas, alors Abdou, ñu wax ci beneen point, ci mbirum justice lay doon. Gis nga ne ministre bi ñu dénk yoon ak yoonal ci réew mi, maître Moussa Sarr, am na ay réformes yoo xam ne génnee na ko ngir bëgg ñu gën a désengorger li nga xamante ne moom mooy prison yi. Gis nga kaso yi fees gi mu fees. Nee na pour ñuy privilégier yi nga xamante ne mooy les modes alternatifs de règlement, maanaam ci mbirum yi nga xam ne mooy ay affaires à connotation financière, maanaam mbirum xaalis, lu mel ni escroquerie, lu mel ni abus de confiance ak yi ni mel. Li mu proposé mooy ñu favoriser ay yi nga xamante ne moom mooy mode yi. Bu fekkente ni ki ñuy topp dafa am ay engagement yoo xam ne jël na ko ngir fay xaalis ba nga xam ne moom lañ koy toppee, kooku jarul muy dem ci kaso bi. Beneen bi mu ne privilégier la liberté. Mu ne au stade des poursuites, privilégier le recours à la mise en liberté si la personne présente des garanties suffisantes ak de représentation et l'infraction ne trouble pas l'ordre public. Foofu tam nee na nit ki jarul muy dem kaso. Mu ne également am ñu aménager peine yi, utiliser également la surveillance électrique, maanaam bracelet électronique bi. Mu ne bu fekkente ne dañuy veiller à la tenue régulière des réunions des commissions et comités de l'aménagement des et pouvoirs waa et promouvoir l'usage effectif du placement sous surveillance électronique. Loolu tamit nee na nañ ci bàyyi xel bu baax a baax pour gën a désengorger kaso yi. Mu ne également ñuy accélérer traitement dossier, maanaam traitement dossier yi, la lenteur yi ci am gis nañu ko ci, ñuy assurer ab suivi boo xam ne dafay tax mbir yi gaaw, parce que mandat de dépôt yu bari yi également yu gudd gudd yi amul njëriñ, mooy maanaam la longue détention préventive yu mel ne li daal suñu ay homme d'affaires yu bari, ani Xaadim Ba, gis nga ni mu yàggee ci kaso bi, Dan Sarr ak ñeneen ak ñeneen ni ñu yàggee ci kaso yi. Je pense que lii nii si ñoom lay wax. Mu ne ñu éviter également di joxe caractère pénal ay litiges yoo xam ne civil la ak commerciaux, maanaam ay mbirum bor ak ma leb la, Abdou lebal ma 1 million te laa fay nga yóbbu ma si yoon. Nee na yooyu jarul tëj, nañ trouver benn arrangement boo xam ne nit ki dina mën a liggéey fay ki ko lebaloon. Naka nga gisee réforme yooyu maître Moussa Sarr indi ci mbirum justice ci réew mi?
Waaw, xam nga Sarr, maa ngi koy jaajëfal ci loolu, waaye tamit mënoon na waxaale Diomaye Faye ne ko réforme yi kii nu mu sax assises yi ñu defoon, vraiment nga génne liñ conclure woon, nga teg ko ci taabal ji, ñu réformer justice bi moo gën a gaaw.
Waaw, recommandation.
Kon du jar Circulaire, xam nga circulaire am yi tënkul kenn, tënkul benn magistrat.
Tënkul benn magistrat.
Mais buñ defoon ay réforme, def loi, day tënk loi, da leen di tënk. Nañ ko def ay loi moo gën. Bor, ku ne xam na ne dans les normes, bor moom du yóbbu kenn. Man da ngay dem kaso de, parce que même bu ngeen demee tribunal civil, si civil bi àtte ne da ngay fay, yow nangu woo fay, bu ñu yóbbalee huissier, amul lum la saisiré, bu ñu delloo dossier bi, dañ lay def contrainte par corps, yóbbu la ci kaso bi.
Par corps, ouais.
Contrainte par corps lañ lay def. Amul ñu saisir ci yow, leer na yow nangu woo fay wala nëbb nga sa alal, par corps lañ lay def, dugal la ci kaso bi. Bor dañ koy fay. Dañoo jaawale bor, dénkaane, bokk natt, am yóbbul ma, yooyu bokkul. Bor mooy faatu su ma amee naa la fay, loolu mooy bor.
Lebal
Waaw, mais am téyel ma nga lekk ko, loolu abus de confiance la, loolu dañ